Di fay ba ci yàgg mu ne leen bëgg naa taal, bëgg naa fay. Yàlla ni Jibril dama nga wax Ibrahima, xoolal foofu nga déggee aawo buuru këram, ñaareel xaritu Ñetteel doo ko ñetteel lan la?
Këram. jëkkëram.
Parce que histoire bi yëpp aawo ak ñaareel la.
Kenn xamul.
Moo tax aawo buuru këram, ñaareel xaritu jëkkëram.
Ma ne
Aawo bee moom kër gi, ñaareel bi la nu génne indi ko màkk.
Ki Njaga du fi waxee, nee na ma nooto siisu, ma ne Njaga du ko faxee. Gis nga même bu dul lii sax, bu dul lii.
Non, dafa siisu Tey moom daa siisu kaar.
Gis nga même bu dul lii sax, du ñuy wax en général.
Waaw, Tafsir ku faral.
Man ma xool sama benn xarit rek, ma may ko Mohamed, wala ma may ko oustaz, wala ma may ko Maba, wala ma may la ko. Gis nga kooku nga jël may ko góor mu takk ko def ko soxna. Muy sa frère la, muy sa papa la, muy sa xarit la. Yàlla day def ni en général, waxuma ñëpp nag.
Waaw.
Soxna si yow lay njëkk noonu.
Dëgg la.
Yow mi ko may borom kër bi.
Dëgg la.
Loolu moom fee bu am la.
Dëgg la.
Seetal ñi jël nit rek, seetal ñi jël nit rek may ko nit.
98% yëpp noonu la demee. Dëgg la.
Waaw.
Moo xam sa jëkkër la, moo xam sa frère la. Soxna si nga jël fexe ba mu am borom kër nga may ko. Yow lay njëkk xulool.
Dëgg la.
Bu doo ci famille la, yow njëkki boobu nga ko mayee lay njëkk xulool.
Dëgg la.
Bu dee yow xaritam bu jigéen la, yow lay njëkk joteel. Loolu moom fee la bu am. Rawatina nag ci jëkkër ak jabar.
Ok, man xam nga la.
Téléphone bi lañuy jël, Njaga doo fi waxee. Allo. Tey du wax.
Non, non, basi non, non.
Tey du wax.
Non, non, non.
May procureur.
Non, waa Risi lu ñu wax.
Allo. Allo. Allo.
Jag.
Ma maama moom day faral Njaga.
Njaga li nga ñaan lépp ci débat bi yàq nga ko.
Maama moom day faral Njaga.
Ma ba man lay faral.
Ah.
Allo.
Ma wax la benn affaire.
Baba ñaar la nag.
88 628 89 90 ñu bës 2. Damay siisu de kiki damay siisu.
Négatif yi la ñuy wax. Négatif yi la ñuy wax.
Waaw, ayca.
Mais dafa am yu positif. Jigéen yàgg naa may boroom këram jabar. Mu takk ko te ñoom ñaar ba tey ñoo ngay ànd, ñoo ngay sëy. Ci kaw ki maye mooy am xel.
Ki maye may am xel.
Mooy am xel. Ki waxuñu ki ñu may de.
Waaw.
Ki maye mooy am xel.
Waaw.
Xam ni démb xaritam la woon waaye tey wujjam la.
Waaw, ayca.
Bu jàppee ni bu ko bëggee nag may ba pare jàpp ne xaritam la. Est-ce que comprendre nga? Te ñaareel bi mooy ki nga may.
Mais ba muy maye bi muy maye pour xaritoo continuer moo taxoon Njaga mayewul pour wujje installé wu.
Ki ngay may dalay mën ci kër gi. Waaw, mais ki ngay waaw, léegi nag ñaarey am. Day toog dafa taxawee garaatu wujju ak garaatu xarit. Dafa am moment boo xam da ngay nangu ni dafa am moment boo xam ne da ngay nangu
Garaatu wujj boobu nag moo mënoon ñàkk.
Du ñàkk, du ñàkk.
ni da ala kulli al day am.
Day am par force.
Jigéen day am moment boo xam ne da ngay nangu ni kii jabar la. Am moment boo xam ne da ngay xam ne ay xarit la. Xam nga lu tax mu di la man? Xam nga lu tax mu di la man ci sëy bi? Mooy xaritam nga woon.
Boo jiitalu maa ko fi indi rek ci sëy bi.
Léegi ci xarit bi, ci xaritam nga woon, yow say faiblesse da nga ko doon nettali.
Waaw. Mu xamal la.
Di ko mu xamal la ko.
Waaw, léegi nag mën naa laa nuyu.
Waaw,
Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax.
Maa ngi lay doog a nuyu.
dégg nga, dégg nga, yaa ngi dégg.
Waa gis nga fekk kee def na ko arme.
Say point fort,
Danger baa ngi foofu.
Waaw.
say point fort ak point fort say jëkkër,
Baax na.
Waaw.
da nga ko daan nettali.
Waaw.
Ginnaaw xam na moom say faiblesse, xam say point fort jëkkër, sëy ba day neex la budda day neex te day saf.
Waaw. Waaw. Parce que lu bees neex, waaw, mu ngi noonu nag day am
Waaw,
Ñaar xamul tax
ñaari sens.
baax na.
ndax yow say faiblesse lay mottalee ko ci sa jëkkër, ndax yaa
Ci sa jëkkër
Waaw, parce que
ko ko waxoon,
te yow doo ko xamal.
xam na te xam na
yaa ko xamaloon.
Te yow doo xamal ñaareel bi.
te xam na li sa jëkkër bëgg
Waaw, waaw, ak
Waaw, ak lim bañ.
ak li mu bañ.
li mu bañ.
Waaw.
Kooku sëyam falaa budda day neex.
Waaw kay, maanaam yow yaa ko jox arme yim la xeexee.
Léegi nag yow, merci.
Yaa waaw kay, moo tax du neex, dootul neex nag
Moo tax nag moom mu waroon gore bañ a xeex.
Moo tax mani,
bañ, waaye yombul.
moo tax nag mani manto
Parce que ku la xamal biir ak biti, bu la bëggee xeex mu yomb.
Yombul.
manto
Oustaz, nañ
Ah, yombul, yombul,
moo tax nag
waxante dëgg.
yombul, yombul, yombul.
jigéen ñi, moo tax jigéen ñi, moo tax jigéen ñi am na xeet, am na waxtaan yoo xam ne buñ ko partagé kenn, muy waxtaani kawlal, waxtaani biir néeg.
Gore mooy jafe ci dëkk bi. Mais meilleur ami dafa am.
Sa meilleur ami boobu xamoo ndax mooy doon sa ennemi ëllëg. Nit day réserver boppam.
Man daal la nga ma waxoon laa
Léegi nag bëggoon amitié continuer moo tax mu
Waaw waaw
jàpp rek, lu ma waaye mës a wax,
gore def lii.
waaw.
lu ma waaye mës a wax jot naa ci.
Ah,
Damay jàpp ne lu ma mës a wax waaye dina ci jot.
Allo, allo.
merci beaucoup.
Njaga lool ndomba la de.
Te moo xam benn affaire. Jamono jii
MD, téléphone bi ñëwul.
jigéen bu ci baax te xam ne góor ñi toogatuñu, avant muy wuti, wutil jox ko.
Ah waaye njaga, njaga daal,
Waaye Njaga, bàyyi yooyu.
Xoolal, wutil jox
njaga, njaga, njaga.
Soo wutee jox ko mu def la
ko, téere laa la wax.
Benn xale de,
comme ñaareel bii nag.
Non, du def. Yow yaay comprendre dootul xarit, jabar la.
benn xale de. Waa loolu d'accord
Looloo du
Waaye
naa ko.
loolu.
may ko ba pare di ko xoolee bëtu xarit.
D'accord naa ko. Xam nga tey njaga sénégalais.
Nit
Wala yow loo bëgg wujj yi di noonoo.
Waaw.
andi na jànk ci kër. Jànk ba dema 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 dem ba jànk ba dem ba jëkkër ja takk ko.
Ba wujjeeg moom.
Koo koy wujj nag.
Yaa ngi dégg? Bis bu ne nga di ko xoolee bëtu jànk, da lay duma. Danaa la duma jànk,
Koo koy wujj nag.
Laaj ma lu waral loolu, laaj ma lu waral,
jabar laa.
Koo koy wujj nag.
laaj ma lu waral loolu.
Waaw.
Exagéré. Aawo boo exagéré li la war sa diggante ak sa borom kër defoo ko. Lu la wax nga ne jànk bi kaay.
Te nag daa am aawa yu soof.
Waaw kay.
Xam nga nu ñuy def? Mohamed fa lay dafa am aawa yu soof, yu très soof.
Moom moom mënatul téye ba ah ndax lan? Ndax lan?
Xam na la dañuy jéem a natt seen jëkkër yi.
Waaw.
Ñun ngay waxal de.
Naan ko boo bëggee diw ma may la ko de.
Waaw, waaw, di essayer.
Di essayer.
Di xool ba xam nu muy xoolee bëtu xarit bi.
Waaw. Dem ci diw naan ko mënoo ñëw ma may la sama jëkkër gi.
Moo tax man la maye
Wax dëgg Yàlla.
Nga leen koy wax bañ léegi du ñu bëggante.
gi luusa nga ca.
Waaw, mais dañuy xeme mente.
Dañuy xemmem tente. Jërëjëf.
Dañuy xeme mente.
Léegi bu ñu xemmem tente,
Waaw, dañuy xeme mente. Wóorul. Man duma la may.
Parce que yaay jël xelu oustaz def ko ci diw mais
Waaw, di
yaa leen branché.
sooda.
commencé di ko bàyyi xel. Bu dee kuy lire journal nag nii lay def.
Yaa leen branché.
Xoolal, xool ma fii, bu dee kuy lire journal nii def nii. Bu ko defee xoolal nii lay def.
Jërëjëf.
Xarit bi toog ne naa ne yow tey ngaa ñëw mel sama xarit bi na commencé daaw ko xool. Ngay xool ndaw si mu commencé di miin sa jëkkër.
Ndaw si moom bu dee ñëwaat.
Ah.
Day miin sa jëkkër. Di kaf ak moom.
Ndaw si bu dee ñëwaat. Ndaw si bu dee ñëwaat.
Waaw.
Day solu beneen façon solu jaayo.
Jeex jaayu.
Léegi yow da ngay perte. Da nga doon jéem a jonge.
Waaw.
Far jonge gi sens.
Mooy jonge bu waaw, jonge bu xam a ngi noonu nag.
Léegi ñoom ñaar dootuñu daje ci kër gi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñoom ñaar dootuñu daje ci kër gi. Ca mbedd ma la ñuy daje.
Ca mbedd ma la ñuy daje.
Ba mbëggeel fekk leen fa. Ñu bëggante. Yàlla def ñu takkante.
Sama wax jaa ngi ñëw de.
Ñu ñëw annoncé la.
Aawa buy may jëkkëram ñaareel barewul.
Yaa ngi dégg? Ñu ñëw annoncé la ne diw laa takk.
Dootoo dee ndax yaa ko daan foowe.
Allo.
Waa de te maa ko ko may pourtant de.
Allo.
Allo, salaamaaleykum, allo.
Mayoo ko ko. Yaa ñàkk pexe.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Na ngeen def, Mantoulaye?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah, waaw.
Alhamdulilah.
Waa tey moom débat bi neex na. Waaye nag Mantoulaye, tey nag logique loo de. D'habitude da ngay logique, mais tey nag moom tey logique loo de.
Logiqueul. Ci lan, ci naka?
Ah.
Ci naka?
Ah, nit ki yow kay xas nga maye ba pare. Léegi bu
Merci.
ñëwee léegi wujj lay nekk rek, comme ni ko Ndiaga waxee.
Way
Wujj lay nekk daal.
Ah, wujj lay nekk.
way way.
Non, d'accord nañ loolu.
Réew mépp ànd nañ ak man.
Logiquement moom
Waa
D'accord, ñëpp
may nga ko ndax sa xarit la, mais bu xasee ba dugg si.
baatu wujje boobu sax dérangé wul soxna si, baatu wujje bi rek, wujje bi rek.
waaw.
Waaw.
Wujju la tudd.
Xam nga wujje bi moom moo tax jigéen ñi defante lu ne, baatu wujje bi.
Wujju la tudd.
Waaw, mais wujj la tudd rek.
Ñu naan boo ko dee wax sa gémmiñ du daje.
Wujj wujje bi après tout dépend rek,
Ah non, non, non.
Uul.
mën ngeen wujjee mu nekk concurrence bu saine wala voilà.
Bong bong.
Waaw kay,
Mais wujj la quand même.
Wujju la tudd.
waaw kay, mu ngoogu. Mais baatu wujje bi moo diis ngeen ñëw,
Waaw.
Bàyyi noonu la tudd.
baatu wujje boo ko déggee rek defante installé wu na.
Diisul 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 de.
Njaga
Diisul
Fall Fall war naa mën a ñàkk.
te mën naa laaj. Mës ngaa dégg
diisul de.
Allo, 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 madame.
kuñ may wujj mu tàcc?
Allo.
Ah
Mës ngaa gis ku ñu takkal wujj rek mu tàcc?
Madame dem na. 88 628 89 90.
takk wujju du pour tàccu.
Waaw, jeex na. Loo njëkk a xalaat?
Takk wujju du pour tàccu de, pour ñaan la.
Mais loo njëkk a xalaat? Waaw.
Bu ñu la waxee takkal la ngay ñaan.
Looy ñaan?
Takkal nañ la wujju, waroo tàccu, waroo jooy.
Waaw.
Da
Loo war
Loolu war a def?
ngaa war a ñaan Yàlla barkeel sëy bi te ngeen jubale leen.
mais Fall mi
Suñu waxee ñu naan wujju wujju boo ko dee wax sa gémmiñ du
jigéen ñaa ngi lay dégg. Te ñaatuñ du laalante.
waxal uul bong bong soof.
Bu mu wax.
Bong bong day laalante.
Yaa ngi dégg?
Njaga, yow dem nga TikTok.
Ah ah tol.
Nga ni.
Waaye bàyyi leen ma waay yéen.
Kii nee na ma Fall moom lu ko aaway def.
Kuy bu rafet.
Waaye nañ ma bàyyi waay Mouhamed.
Kii nee na ma Fall moom lu ko aaway def.
Nañ ma bàyyi.
Moo ja, mais gis nga mantu.
Ah waay waay waay, Ramakati Cissé Diop, émission bi njagaa ngi koy toj nag.
Mantu. Mantu. Mantu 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 mën naa la jox, mën naa la jox bu gàtt, mën naa la jox bu gàtt.
Lii tamit kenn mësu koo dégg.
Est-ce que xam nga ni Aïcha soxna yonent bi, bi muy ganee àdduna ci loxo yi Xadija la wàcc.
Ndeysaan.
Ci orma, ci yar, ni ma la ko mën a waxee. Aïcha yaayam dafa daan def bu tollee ci mat rek faw doom ji dem. Aboubacar da daan yëg ni yonent bi boppam buy metti, Xadija daf ko daan teg loxo rek mu wér. Mais bi soxna si tollee ci mat, rewlekat bi dafa ne ko faw doom ji génn àdduna wala yaay ji. Ah, ma Aboubacar ni ko loolu de dina ma diis. Daw ñëw wax si ko Xadija. Ni ko kañ dem nga ñaanal soxna si.
Ndeysaan.
Xadija ñëw bi muy ñaan ci la Aïcha di gane àdduna, moo ko téye, moo ko defar. Pourtant Aïcha moomu mu téye, kuñ ko waxoon ni ko kii dina nekk sa soxna yu borom kër.
Allo.
Jël réew mi man la ñu àndal.
Allo, allo, salaamaaleykum.
La ilaha.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi si jàmm soxna si? Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu wér di la ziar.
Soxna Maano.
Waaw.
Maa de sawa laay Maxtaar.
Laay Maxtaar, ñu ngi lay nuyu bu baax yaay booy, di la ziar bu wér a wér.
Oustaz Ndiaga, maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax.
Ak Oustaz Mohamed.
Maa ngi lay fay bu baax, macha allah.
Ndeysaan.
Maa leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu wér a wér waay.
Di leen ziar.
Ñu ngi lay ziar bu wér yow it. Ndeysaan.
Na ngeen def sawa?
Ñu ngi sant, alhamdulilah, ñu ngi sant bu wér a wér.
Alhamdulilah, ma ne. Oustaz Ndiaga moom xawee la xëy.
Waaw.
Ah
Mu ni?
Waaye man li muy wax noonu d'accord ma si.
Faal Faal mi dafay tey am na lu mu jëfandikoo.
Ah, tey kay moom daa mel ni ndékkiwul.
Am na lu mu jëfandikoo, kii
na d'accord ma ci
Ñax laa
baax na.
wax nga dëgg.
sant waaye damay dugg tur bi.
Kalam nga wax ko lu la neex kii.
Ma ne.
Waaw.
Fall Ndiaga moomu daal.
Ah.
Man ànduma ak moom tey.
Ah,
Wóor na Yàlla.
Waay.
kenn àndut ak moom waaye Faal
D'accord naa.
Waa li mu wax
mi daa mandi
Ndax xam
jotee bu yor ngaa dal.
tey.
nga lu tax ànduma ak moom?
Ah.
Góor ñi waruñoo nangu seen jabar yi di leen tànn.
Ah, baax na.
Ñoom ñoo war a tànnal seen bopp.
Xanaa jabar yi baaxuñu bay war ñoo war a
Ci fulla.
Ñoo war a tànnal seen bopp.
tànn.
Man daal man.
Allo. Ah, mu ngo 88 628 89 90 ñu bës
Mouhamed, madame Mbaye ni mu baaxee
Waaw.
2.
nga doyloo ko.
Waaw.
Foo dem naan madame Mbaye mu xool jabar ju baax ñëw ne la Mouhamed kii jikkoom doy na ma, du ma la koy may.
Wallaay ndeysaan. Waaw. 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 Waaw.
Suba doo jël.
Maa xam ne damaa xam ne du ko def.
War ngaa mën a xam ne posa nang jële. Allo, allo, lu
Non non, nee ma waaw wala déet rek.
Non, maa xam ne du ko def rek, Njaga.
mu baax baax toq féerang ci biir ci xol bi ndax Yàlla moo nu ko
Ala fiiraange falaa bu damu def.
Li ngay wax rek dèjà fi mu toll mu ngi leer mu ngi miir fi mu toog.
mooñaale. Allo, allo.
Li ngay wax nii rek ci moom mu ngay miir.
Te xam nga madame Mbaye dafa baax.
Waaw.
Mais côté may jabar moo dul bokk ci mbaax.
Oh, Njaga. Am na lu ko baaxaale.
Mbaaxu jigéen may sa jëkkër jabar moo ci bokkul.
Bokk na ci tarbiya de.
Dama ni même bu ko defee, jikko yaa taxoon pour wóolu ko.
Pour man am na yoo xam ne jaloux la.
Waaw.
Mais dafa ñëw kii la mu ñëw, aaw bi damaa bëgg nga ñëw wax yow it.
Wax dëgg Yàlla.
Parce que aaw bi rek man moo mën a setal tey.
Waaw.
Aaw bi rek moom.